Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu site bii di senevision.com, ñoo ngi leen di nuyu. Mbokk yi nag, xam nga Senevision li ko tax a jóg mooy yitte askan bi ak di luññutu lépp loo xam ne njariñ la, wala képp koo xam ne yor na njariñ rek, ñu fexe leen a baaxee ci njariñ yooyu yi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Mbokk yi nag, tey Serigne Moustapha Guèye Sam, sëtub Serigne Mabé Guèye borom ngàcc, nga xam ne maamam xamul lu dul alxuraanul karim. Moom Serigne Moustapha Guèye nag, ci tool bi maamam nekkoon rek, ëlleer ba maamam yoroon di bay, tool boobee lay bay, ëlleer boobu tamit moom la yor, muy alxuraanul karim. Serigne Moustapha Guèye Sam di ko Yàlla baaxal, di ko Yàlla tawfeexal, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, ci quartier bu ñuy wax Sam. Mbokk yi nag, tey ñu bettaat ko nañ ko bettee woon ci jamono yee jàll ci ginnaaw, nga xam ne kat ci jamono yi mbas mii ñu ne muy Covid 19, diirub 4 weer yu tegal muy lëmbe suñu réew mii di Sénégal, waaye muy lëmbe àddina bi. Mbokk yi nag, xam ngeen ne alxuraanul karim lépp lu ñëw rek am na ci saafara. Serigne Moustapha Guèye Sam nag ci alxuraan rek la ne. Loolu yi moo tax tey senevision.com daal di koy ñëw bettaat ko, diisaat ko sunu soxla, mooy lu jëm ci askan wi, lu leen di musal ci mbas mii ñu ne muy Covid 19. Loolu yi tax nag Serigne Moustapha Guèye Sam ñuy sàkku ci yow nga yëkkati ay ñaan yoo xam ne mbas mii ñu nekk kat, nga xam ne jaaxal na àddina bi, waaye it suñu réew mii di Sénégal boobaak léegi mi ngi fiy lëmbe ay programme yu bari, mu nasaxal ko, nasaxal suñu koom-koomum réew. Tawat jooji nag, alxuraanul karim am na ci saafara luy tax doomu aadama yi mën cee mucc. Serigne Moustapha Guèye Sam, nu bëgg nag nga baaxeenu loo xam ne danañ ko mën a jotal mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngir ñu mën a mucc ci mbas mii di Covid 19.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen baaxee loo xamante ne bii baax na ci mbas mii ne ci réew mi, loo xam ne ku ko jëfandikoo, su ci Yàlla àndee ak ab yonentem ak baaxub sëriñ bi, incha allahu taala du la dal. Ku ko man da ngay wut ñetti kaasi witti ndox, tàngal ko ba mu tàng, nga wut ñetti kudd yu mag yooyu lem, def ko ca tàngaay wa.
Ginnaaw boo jiitalee
Bismillahi rahmaani rahim. Bu ko defee da ngay baamu salli wa sallim alal mukallim wa duru yaasin wa sunwihaay. Bu ko defee baamu ko juróom-ñetti yoon, baamuwaat salaamun xawla min rabbir rahim, salaamun xawla min rabbir rahim, baamu ko moom it 28, tufli ko ci. Bu ko defee njaboot gi naan ci, wala yow mi ko doon def nga naan ko. Ku ko def rek, insha allahu taala, mbas mi moom du la dal mukk, insha allahu taala. Def naa ko addiya ngir ñëpp jot ci. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, dégg ngeen noonu yi nga xam ne noonu la ko sëriñ Moustapha Guèye Sam, sëtub sëriñ Mabé Guèye borom ngàcc, nekk ci dëkk bu sell bii di Touba, ci quartier bu ñuy wax Sam. Kon su ko defee nag, yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Képp koo xam ne rek, incha allahu taala, ci njàppandalu sëriñ bi, ku ci am lënt rek, mën ngaa woote ci numéro yi nga xam ne yéen a ngi koy gis muy affiché ci écran bi. Waaye it képp koo xam ne am na yeneeni yitte yuy jëm ci wàllu boppam te yaakaar ci sëriñ bi, incha allahu taala, sunu borom defal na ko tawfeex. Mën ngeen a jokkoo ak chauffeuram bi wala kenn ci ku ko gën a jege, incha allah. Mooy numéro yooyu ngeen gis muy affiché ci écran bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.